Bismillah, fasun lii ab dog la ba tey ñu ngi ci buntub julli. Ci suñ bind bi jàll ñi ngi doon jàng lu jëm ci sujootub juum ci julli. Dog bii ñuy bëgg a dugg nag dañ ciy jàng lu jëm ci jullik mbooloo ak àtte yi ci aju. Salaatul jamaatu, jullik mbooloo day sunnatun sunna la mu akkadatun sadi sunu feddli. Foofu dafay leeral àtteb jullik mbooloo ci bu dee julli juróom yi, muy tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Julli yooyu moom ñu julli ko mbooloo te bañ ko julli kenn kenn, sunna su dëgër dëgër la. Dégg nga, moo xam nag julli gi daa teew wala dafa weesu ñu di ko fay, lépp ci yam. Kon li gën a wér ci mazhab bi mooy ñu julli mbooloo julli juróom yi sunna su dëgër la, moo xam dëkk bi la, moo xam jàkka ji la, moo xam benn benn yi ne ci biir kër yi la. Bu dee ku mel ne Ibnu Rushdin nag ak ku mel ne Ibnu Bashir, ñoom dañ cee def teqale. Dañ ne bu dee ci dëkk bi la, ñu julli fi mbooloo ci julli juróom yi fardu kifaaya la, buñ ko deful ñëpp ay am bàkkaar, te bu ci dëkk bi mànkoo jar nañu xeex ak ñoom. Waaye bu dëkk bi xasee am mbooloo, sunna la kifaaya, sunna kifaaya la ñu taxawal mbooloo ci biir jàkka yi. Bu fa mbooloo xasee julli rek sunna sa am na, bu fa kenn julli wut mbooloo nag sunna sa neenal nañ ko. Bu dëkk bi amee jàkka yi am benn benn yi ne ci biir kër yi, ñoom ñu julli mbooloo, kenn ku ne wut ku la jiite, loolu dañ koy sopp. Ñoom noonu lañ ko teqalee. Waaye bu dee ci des nag ñoom dañ ne sunna mu akkada la ñu julli mbooloo julli juróom yi, moo xam dëkk bi la, moo xam jàkka ji la, moo xam benn benn yi ne ci biir kër gi la. Julli àjjuma moom mbooloo julli ko farata la ca mënu caa ñàkk. Dégg nga, waa ji doon na ko wax bi jumaatin jamaatun qad wajabat, dégg nga, sunnat bi fardin wa bi rakaatin rasat, defe naa Ibnu Ashir la. Dégg nga, kon mbooloo julli julli àjjuma moom farata la. Dégg nga, àjjuma moom mu ne su ko julli kenn kenn. Bu dee naafilay koor yi mbooloo julli ko dañ ko sopp. Dégg nga, moo tax koo xam ne sa yéene sell na te boo jullee yow dong ci kër ga di nga teewlu te doo wéetal jàkka ji, mën ngaa jullee julli naafilay weeri koor yi ca kër ga. Jullik it ak jullik murum jant bi ak jullik baaw naan mbooloo julli ko dañ ko sopp. Loolu mooy li gën a wér ci mazhab bi, donte am nañu wax ne nag mbooloo julli ko sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo julli benn yoon ci lu dul mbooloo. Julleeg néew mbooloo jullee ko dañ koo sopp, am nañu ne sunna la nag, waaye li gën a wér mooy dañ ko sopp. Moo tax ab néew buñ ko jullee woon kenn kenn mbooloo dikkaat, dégg nga, sopp nañ ñu jox ko mbooloo ma ñu jullee ko mbooloo. Dégg nga, jullik mbooloo léeg-léeg ñu sib ko ci julli goo xam ne naafila la yu bokkut ak yii ñu wax, su fekkee mbooloo ma dañoo bari lool wala ñu defe ko ci place bu siiw. Dégg nga, woo lu mel ne ñu dem ci jàkka, dégg nga, di fa julli naafila gu bokkut ak yii mbooloo, loolu dañ koy sib. Dégg nga, waaye su fekkee ne defe wuñ ko ci place bu siiw lu mel ne jàkka, tey mbooloo ma bariwut, ñaari nit ñett rek ñu daje ci benn néeg la di fa julli naafila wut ku leen jiite, loola moom dara nekku ca. Jigéen ñi nag moom ñu jullee ci kër yi moo gën ñuy dem ca mbooloo ya di fa jullee, donte dañuy julli kenn sax, dégg nga, moo gën ci ñoom ñuy dem ca mbooloo ya di fa jullee. Dégg nga, julli mbooloo lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim, Abu Hurayra moo ko nettali ne salaatul jamaati afdalu min salaati ahadikum wahdahu bi 25 juz'a. Mooy julli mbooloo gën na julli kenn ci 25 ci julli. Waaw, maanaam ki julli moom dong buñ ko fayee benn ci julleem gi, ki julli ci mbooloo mi day mel dañ koy fay 20 julli ak juróom. Dégg nga, kon ëppalee na ko loolu. Am beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Omar moo ko indi ci xadis bu wér, moom itam mi ngi ci Buxaari ak Muslim, mu wax ci bi 27 daraja, mu wax ci 20 daraja ak juróom-ñaar, mooy ëppalee na ko 20 julli ak juróom-ñaar. Ba tey loolu lépp day wane rek ngëneel lu julli mbooloo am. Mu ne walaa yaxsulu du am nag fadluha ngëneelam la illaa ndare bi idraaki rakaatin ci jot ab rakk bi sajdatayha ànd ak ñaari sujootam ya. Fa man adrakaha koo xam ne jot na ko, jot na ngëneel la la bëgg a wax, fa laysa lahu déet di ko ñeel an yu'idaha mu di ko baamuwaat moom julli googee fii jamaatin ci mbooloo oxra meneen. Daa wax ne ngëneel loolu ñu wax ci xadis bi léegi mu nekk ci jullig mbooloo, kenn du am ngëneel loolu lu na dangaa am ci jullig mbooloo gi ab rakk bu mat sëkk boo xam ne am nga ko ba amaale ñaari sujjóot ya. Rakk boobu mooy ba ilimaan di sëgg di jàpp ci oom yi rek fekk la fa, loolu boo ko xasee fekk rek am nga rakk boobu, am nga julli gi lépp, am nga ngëneelul mbooloo mi. Dégg nga, léegi nag ngëneelul mbooloo mi boo ko xasee am, nee na boo gisaatee meneen mbooloo muy julli doo mën a baamuwaat. Dégg nga, ndax yow ngëneel laa taxoon ngay mën a baamuwaat te ngëneel loolu am nga ko ba noppi. Kon koo xam ne dafa julli moom dong ànd ak ilimaan, wala mu julli ci biir mbooloo, dégg nga, wala boog mu nekk imaamu ratib joo xam ne waxtu wa jot na mu noddu xaar gaa yi ba waxtu julli wa jot kenn ñëwut mu julli, dégg nga, ñooñ ñëpp am nañ ngëneelul mbooloo, buñ gisaatee mbooloo muy julli duñ ca baamuwaat. Dégg nga, waaw, kon ku xas julli ba am ngëneelul mbooloo bu gisaatee mbooloo muy julli du ca baamuwaat. Falay sa loxo jooju mu wax ne déet mu koy ñeel, araam na la bëgg a wax, kooku araam na ci moom muy julliwaat ngëneel li ci meneen mbooloo, ndax Julli ñaari julli, genn julli gi nga julli ko ñaari yoon ci bis bi te du wut ngëneelu mbooloo moo tax nga di ko def, loolu dañ koy tere. Dégg nga, bu dee da nga koy def ngir wut ngëneelu mbooloo nag baax na, waaye bu dee leneen a tax lu bokk te wut ngëneelu mbooloo comme lii ma wax nii dañ koy tere. Moo tax dafa araam ci koo xam ne am na ngëneelu mbooloo ba noppi mu gisaat mbooloo muy julli muy baamuwaat ci ñoom, dafa araam. Dégg nga, waaye loolu buñ ko waxee na nga xam ne boo xasee am ngëneelu mbooloo, donte mbooloo ma nga gisaat ñu julli ñoo gën a am ay nit ñu baax it, du tax nga mën a baamuwaat ci ñoom. Dégg nga, boo xasee julli it ci mbooloo ba noppi gisaat mbooloo muy julli te mbooloo may julliwaat nag di jullee ci ñetti jàkke yii muy Kaaba ga wala jàkke yonent bi wala Baytul Maqdis, ah kon su boobaa moom mën ngaa baamuwaat ci mbooloo moomee. Foofu terewuñ ko fi moom, ndax jàkke yooyu dañoo am seen ngëneelul bopp. Dégg nga, kon ràkka bi nga xam ne dab nga ko ci jullik mbooloo gi moo la may ngëneelul mbooloo li lépp. Ràkka boobu wax naa ni nga koy dabe mooy bi ilimaan di jàpp ci oom yi nga fekk ko rek. Ràkka booy sikki sàkk dab nga ko daboo ko, bàyyil boobu rek wàcc ko, bul ko ci boole, bul ko wàññaale. Dégg nga, ki nga xam ne dabut lu matub ràkka nag moom kooku bu ko neexee mu continuer ci armalam googu, bu ilimaan sëlmalee mu julli moom kenn, waaw, wala boog mu dagg julli googu sëlmal, dégg nga, te xaar meneen mbooloo su fekkee yaakaar na ne dina gis meneen mbooloo moom àndal julli. Dégg nga, wal jamaatu mbooloo nag isnaani mooy ñaar fasaayidan topp lu ko ëpp. Waaw, lan mooy mbooloo ba tax ñu ne boo jullee ci mbooloo doo mën a baamuwaat ci meneen mbooloo, wala ñu ne boo gisee meneen mbooloo muy julliwaat nga julli ca? Lan mooy mbooloo? Mu firi ko ne mbooloo mooy ñaar wala lu ko ëpp. Waaw, donte ñaar ñi kenn ki day ilimaan di jiite ki ci des sax, loolu mbooloo la. Dégg nga, loolu bu fekkoon ne julli nga yow ànd ak kenn mu jiite la, dégg nga, xamal ne yow am nga ngëneelul mbooloo. Soo gisaatee mbooloo muy julli donte dañoo gën a bari lool te ëppale gaa yu baax it, doo ca mën a baamu. Lu dul daa nekk ca jàkka yi ma la wax rek, bu dee jàkka yi moom dégg nga ngëneelul jàkka yaay tax nga mën a baamuwaat. Dégg nga, kon lu gën a néew ñaar, lu mel ne kenn nit, loolu duñ ko jàppe mbooloo ci làkku arab, duñ ko jàppe mbooloo ci aada. Dégg nga, mbooloo daal mi ngi tàmbalee ci ñaar jëm kaw. Dégg nga, wa man sàllaa ku julli wahdahu moom rek, aw wala lam yudrik jotut maal imaam yi ànd ak imaam rakkaatan ab rakka kaamilatan buy aji mat, fa inna lahu naka ñeel na ko, maanaam sopp nañ rek an yuidaha mu baamuwaat ko moom julli googee fii jamaatin ci meneen mbooloo. Dégg nga, daa bëgg a wax ne koo xam ne daa julli woon moom dong, dégg nga, wala boog bi muy julli ki mu àndaloon muy julli wala ñi mu àndaloon ay xale lañ matuñ mu kàllaf, nga xam ne ñoom seenu julli naafila dong la, wala moom fekkoon na mbooloo muy julli sax mu dugg ca, waaye ba mu ca duggee da caa dabut ab ràkka bu mat sëkk, nga xam ne fekk wu ca lu matub ràkka. Ñii ma wax nii moom, dégg nga, moom sopp nañ buñ gisaatee meneen mbooloo muy julli ñu baamuwaat ca. Dégg nga, waaw, ki nga xam ne dafa julli woon moom dong te nekkut imaamu ratib nag, loolu na nga ko ci dugal, ndax bu fekkee imaamu ratib bi la waxoon naa la ko, moom bu waxtu wi xasee jot mu xaar gaay yi ba noppi te ñëwuñu, bu jullee rek taxawaayu mbooloo mépp la taxaw, te am na ngëneelu mbooloo. Moo tax moom bu gisaatee mbooloo muy julli du sañ a baamuwaat. Waaye bu dee kenn ki julli woon moom dong du imaamu ratib, wala boog dafa àndoon ak ay xale dong, wala boog jotutoon ci julli gam doon julli ab ràkka bu mat sëkk, kooku bu gisaatee mbooloo muy julli sopp nañ mu baamuwaat ca, donte mbooloo mooma ca dara yi la leen gis sax, dégg nga, sopp nañ mu baamuwaat ca, ndax illa ji tax ñuy baamuwaat julli am ngëneelul mbooloo la, waaye du am ngëneelul waxtu. Moo tax boo julli woon yow dong ci muxtaar mi ci daroor yi nga gis keneen ko mën a àndal, dégg nga, su boo nga gis meneen mbooloo muy julli, su boobaa mën ngaa ànd ak ñoom baamuwaat ngir nga am ngëneelul mbooloo, donte yow julli woon nga ci muxtaar mi. Aw wala maa waa ijin mu baamuwaat ànd ak kenn ma muuman mbir moom muy maamoom nag, naame yéen mbir muy aji yéene. Waaw, aw wala mu baamuwaat maa waaxidin ànd ak kenn, daa bëgg a wax ne wala boog yow dangaa julli woon yow dong, bi yoon nag gis nga keneen ku la tollanti, su boobaa moom borom téere bii ak ku mel ne Cheikh Khalil ñoom dañoo wax ne mën ngaa àndaat ak kooku, dégg nga, daa di baamuwaat ngir am ngëneelu mbooloo. Dégg nga, waaye nag li gën a wér ci mazhab bi mooy dañ ne kenn kooku su fekkee imaamu ratib la moom loolu mën naa nekk, dara nekku ci. Dégg nga, ndax imaamu ratib taxawaay mbooloo la yore. Waaye bu fekkee du imaamu ratib nag moom, kon su boobaa munoo àndaat ak moom di baamu, ngeen nekk ñaari nit dong dong dong, ndax dañ ne mbooloo lu mu néew néew, dégg nga, faaw mat ñaar jëm kaw, loolu lañ waxoon ci ginnaaw léegi. Kon lu mu néew néew mbooloo mi ngay àndalaat di baamu dañuy mat ñaar jëm kaw, wala boog buñ matut ñaar it na fi imaamu ratib nekk. Su dul lool rek, dégg nga, doo mën a ànd ak ñoom. Loolu la ku ñu wax Ibnu Arafata moom loolu la wax, ak ku ñu wax Ibnul Xaajib. Ku mel ne Cheikh Khalil mii nag ak borom téere bi ak ñu mel ne ñoom, Ñoom dañoo jàpp ne boo julli woon yow dong gisaat kenn kuy julli mën ngaa ànd ak kookee ngeen nekk mbooloo. Ñoom loolu lañu wax, waaye loolu ñu wax nag daif la, bul ko jàpp. Moo tax aw maa waaxidin ji mu wax da caa topp Cheikh Khalil dong, waaye bul ko jàpp. Li wér mooy ñi muy àndalaat mën a baamuwaat ak julleem faw dañuy mat ñaar jëm kaw, wala boog buñ matut ñaar na ci imaamu ratib nekk, ndax imaamu ratib moom taxawaayu mbooloo la yore. Léegi nag charte yi nga xam ne moom la baamuwaat gi di laaj, moom lay leeral ni ñetti charte la. Bi ci njëkk mooy ma mu woon mbir moom muy ab maamum, moom kii di baamuwaat na nekk ab maamum. Dégg nga, boo jullee yow dong wala boog amoo woon ngëneelu mbooloo nga gisaat mbooloo muy julli, lay tax nga mën a ànd ak ñoom julli mooy nga nekk ab maamum, waaye doo mën a ñëw nekk seen ilimaan. Waaw, doo mën a ñëw nekk seen ilimaan, ndax yow ginnaaw da ngay baamuwaat sa julli googu daa xaw a niroog julli naafila. Dégg nga, te kuy julli naafila mënut a jiite kuy julli farata. Dégg nga, loolu moo tax yow boo ñëwaatee faaw dañ lay jiite rek. Dégg nga, ku julli woon moom donc gisaat mbooloo muy julli mu cay baamu ngir am ngëneel la, kooku bu ñëwee day nekk maamum. Bu nekkee imaam, dégg nga, moom julleem dina baax, waaye ñam jiite ñoo dul baaxle. Loolu nga bàyyi ko xel. Dégg nga, teyit moom du am ngëneelul mbooloo. Dégg nga, naawe yéen mbirum muy yéene bisaalika ci baamu googu ak tafwiida joyal ga. Dégg nga, loolu ci charte yi la bokk. Maanaam ki julli woon moom donc gisaat mbooloo muy julli mu ànd ak ñoom ngir am ngëneelul mbooloo, buy ànd ak ñoom di julli day yéene ci xolam ne sunu borom sama julli gii ak sama julli gu njëkk ga yépp maa ngi koy joyal jëme ci yow, nga seet bu la ci gën a soob, bu ci ëpp ngëneel, bu ci gën a baax nga nangu ko. Dégg nga, niyatu tafwid jooju kat mënta ñàkk ci kuy baamuwaat. Dégg nga, waaye niyatu tafwid jooju nag du tee nga yéene jëmmi faratay julli gi, da nga koy yéene. Dégg nga, da nga koy yéene ndax mooy tax julli gi ngay baamu su dee dem nga ba ci digg ba nga fàttaliku ne julli woo ko woon, gii man koo wutu, wala julli woon nga ko waaye am na lu ci xewoon loo xam ne yàqoon na, gii man koo wutu. Dégg nga, waaye su fekkee ne yow baamu gi rek nga yéene waaye yéene woo jëmmi farata ji, te bi nga jullee ñaar yëpp ba sëlmal nga gis ne bu njëkk ba kat dangaa fàtte waaye julli woo ko woon wala boog yàqoon na, kon su boobaa bii du ko mën a remplacer kat. Moo tax boo yéene yéeneel tafwid ji te yéene waale faratay julli gii, ndax bu gëlee yàqoo wala bu amutoon mu mën koo wuutu. Dégg nga, loolu mooy sartub ñaareel bi. Bu ñetteel bi mooy in kaanat ndem nekk na tilka salaatu góogale julli xayril maghribi di lu dul timis wala ishaaya ak gee ba'da witrin ca gannaaw witar saxiixin juy aji wér. Julli gii ngay baamuwaat bala nga ko mën a baamuwaat day fekk mu bañ a nekk julli timis. Dégg nga, mu nekk julli gu dul julli timis, nekk julli gu dul julli gee goo xam ne julli nga safaa witaram ba noppi. Julli timis boo ko julli woon yow dong, dégg nga, soo gisee mbooloo muy julliwaat doo ko ca mën a baamuwaat, ndax boo ko ca baamuwaatee di nga def ràkkay julli bëccëg yi, ràkka yi ci nekkoon dañoo tóol te yow léegi dootoo leen tóolal kon. Dégg nga, ndax juróom benn la timis doon léegi. Dégg nga, looloo tax ñu di ko tere. Te it sa julli gu mujj gii mook julli gu njëkk gi faaw genn nekk ci naafila, te naafila ñetti ràkk xamuñu ko. Loolu moo tax ñuy tere julli timis boo ko jullee ba noppi, donte yow dong la sax nga di ko baamuwaat ci mbooloo dañ koy tere, ndax day tax tool gi ràkkay julli juróom yi tooloon dootu tool léegi. Dégg nga, loolu la ñuy bañ. Boo gisee ñu ne boo jullee gee ba julli safa wiitar bu wér doo mën a baamuwaat julli gee googu boo gisee mbooloo mu koy julli. Li ko waral mooy boo ko baamuwaatee faaw nga dugg ci ñaari xadis yi nga xam ne benn bi Seydina Ali moo ko nettali, wax ne laa witraani fii laylati, ñaari witar mun ñu am ci genn guddi. Bi ci des xadisu Abdullah Ibnu Omar la, mu wax ne ij'alu axira salaatikum mina layli witra, na ngeen def julli gi mujj ci seen julli guddi yi muy witar. Su fekkoon ne nag julli nga gee julli safa witar ba noppi gisaat mbooloo muy julli gee nga bëgg a julliwaat ca ñoom, boo julliwaatee ci ñoom benn boo noppee da nga julli safa witar wala doo ko julli, te loo ci mën di def da nga xëtt benn ci ñaari xadis yi. Soo julliwaatee kon def nga ñaari witar ci guddi, soo julliwaatee witar def nga ñaari witar ci genn guddi, te loolu tere nañ ko ci xadis bi. Soo julliwaatul witar kon su boobaa sa julli gi mujj ci guddi gi du witar gee la. Dégg nga, te loolu it du ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñu bëgg ku mel nii koo xam ne julli na gee ba julli safa witar ba noppi, bu gisaatee mbooloo muy julli mu bañ a baamuwaat ca ñoom. Dégg nga, dégg nga. Léegi nag su fekkoon ne nag waa ji nag dafa fàtte wala mu juum, julli woon na gee timis wala mu julli gee ba julli safa witar ba noppi nag, dégg nga, gisaat mbooloo muy julli nag mu dem àndaat ak ñoom ba ca digg ba nag, Mu door ko yëg, loolu dinañ la wax àtte bi. Dafa mel ne moom lay xaw a junj fii ne waman koo xam ne nii uqiimat taxawalees na alayhi ci moom, alayhi ci kawam, maanaam tilka salaatu googale julli, wa huwa te moom kat fil masjidi nekk na ci biir jàkka ja, fa innahu kon naka moom laa yabda du tàmbali bi tilkal salaati ci googale julli, wala xayriha du caagine julli gudul moom, fardan farata aw naflan wala naafila. Maanaam koo xam ne julli na timis wala mu julli gee ba julli safa wiitar, dégg nga, bi mu nekkee ci biir jàkka ji nag ñu taxawal timis joojee mu julli woon ba noppi, taxawal ko bëgg ko fee julli, wala ñu taxawal fa gee goo xam ne julli nañ safa wiitar ja ba noppi, julli gee goo nga xam ne julli woon na safa wiitar ga ba noppi nag ñu taxawal ko ci biir jàkka ji, kon su boobaa moom du bokk ci julli googee te du fa julli geneen julli, day génn dem, du fa julli farata, du fa julli naafila, day génn dem, dégg nga. Su fekkoon ne nag daa fàtte nag bañ dem ba ci biir julli ga nag mu doog a fàttali ko, lu mel ne julli woon na timis ba noppi, bi mu duggee ci biir jàkka ji bañ taxawal timis ji bañ kàbbar ba ci biir mu doog a fàttaliku ne moom julli woon na timis ji ba noppi, te timis dañuy tere ku ko baamu. Su boobaa kooku dañ koy wax ne boo amagutub ràkka daggal sa julli neel asalaamaaleykum te taf sa bakkan mel ne ku bori rek daal di génn jàkka ja, dégg nga. Su fekkee am na benn ràkka, fas na benn ràkka, kon nee nañ day àndaat ak ilimaan ba muy ñaar, bu ilimaan jugee moom mu sëlmal taf bakkanam daal di génn dem, dégg nga. Su fekkee ne xas na am ñetti ràkka ba noppi, kon su boobaa nee nañ bu ilimaan sëlmale day indi beneen teg ca muy ñeent, mu doog mu daal di génn, dégg nga. Waaye du mën a def ñett ya naafila, ndax naafila ci ñett xamuñu ko, dégg nga. Bu fekkoon ne geega la nag moom, borom xam li ci ëpp ci ñoom dañoo wax ne ak fu mu ko mën di fekk rek day dagg julli ga, taf bakkanam daal di génn mel ne kuy bori, dégg nga. Su fekkee ne geneen julli la doon julli gu bokkut ak yooyee, su fekkee ne julleegut gii ñu taxawal te ragalut ab ràkk raw ko ci, kon day eggale julli googee ba noppi doog a dugg si ci gii. Su fekkee ne ragal na ab ràkk raw ko ci nag, kon da koy dagg te ñëw dugg ci julli gii, dégg nga. Ndax iza uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon daal ku xas julli timis ba noppi wala mu julli gee ba julli safa witar ba noppi, kooku ñaar ñooñu buñ gisaatee mbooloo mu julli duñ ca mën a baamuwaat, ndax buñ ca baamuwaatee rek faaw bu dee timis ji danañ def rakkay bëccëg yi mu tool gi mu tooloon danañ ko dindi, dégg nga. Tayit bu fekkee julli gee gi la, faaw ñu dugg ci ñaari xadis yi, mooy faaw ñu wiitaraat am ñaari wiitar ci guddi gi, te loolu dañ koy tere, wala ñu bañ a wiitaraat, te kon su boobaa seen julli gi mujj ci guddi gi doonut wiitar, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digle woon, dégg nga. Koo xam ne nag biñ taxawalee julli googu ci biir jàkka ji moom fekk na ko muy julli geneen julli goo xam ne julli ñeenti ràkk la, kon su boobaa bu fekkee julli googa xas na ci am ñetti ràkk ba sujjóot ca ba noppi, kon na ko eggale moom, dégg nga. Su fekkee ne it xam na ne julli gi du ko raw, julli gi ñu taxawal ràkk du ko ci rawit, kon su boobaa lu mu ca mën di am rek mën naa eggale julli googu. Bu fekkee julli googu timis la woon ñu taxawal ko te fekk moom mu am ci julli gii mu nekkoon ci biir jàkka ji timis la ba tey mu amoon ci ñaari ràkk, borom xam ne ñeneen da koy mottali, dégg nga, da koy mottali benn yoon rek mu egg, mu daal di génn jàkka ja, dégg nga. Kon defe naa mën nañoo yem foofu, buñ jël seen ak door a jël si ci charte imaam ak atte yi nga xam ne bu imaam ak ma'mum di julli mooy dox seen diggante, incha allah.